Faraw nee na wa asim bi farisin wa jibrilu qaadimun wa rusulun xiyaarun xaadiruuna li fadiliyati wa lil kufri sullun wa hawaan.
الحمد لله هذا الشيخ مولاه وهو الخليفة شيخ لله مولاه.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa mbokki site internet yi baaxoo di suivre seen télé bi di Sope Farokh TV, ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziara, di leen baalu àq te di leen baal àq, di nuyu jullit yëpp.
Sope TV.
Tey wax ne tey ñu ngi toog fii ci Daaru Salaam, di dëkk Mawlaaya Cheikh Seydi El Hadji Omar radiyallahu anhu, ci pàkkam bu tedd bi, ci dëkkam bu laab bi, toog ak kenn ci njaboot gi ku ràññee ko lool, ki nga xam ne doom la ci xalifa Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu koy wax Cheikh Mouhamadul Moujtaba. Ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ziara. Ah, ñu ñëw fii kat bëggoon a waxtaan ak yow rek sëriñ bi, waxtaan ak yow ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne ci weeram lañ ne, te ku wax weer wi xelam ci guddi gi rek lay dem. Ñu ñëw toog ak yow, bëgg nga waxtaan ak ñun comme nang daan waxtaan ak ñun ci moom. Ay tey nag sëñ bi ñu bëgg nga waxtaan ak ñun ci njabootu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, njaboot gi, ndax bari na ay ixtilaaf, bari na ay werante, ku nekk nga cay wax, ñi nee na ñaata la wala ñaata yu góor la, ñi ne ñaata yu jigéen la, wala ñi ci xam ne ay góor lañ ndax dem nañ ba mat am soxna, am nañ soxna wala déet, ñi ci ne jigéen nit ndax am nañ borom kër waaw wala déet. Sëñ bi loolu daal loolu lañ indi woon, bëgg nga tasal ñu ko, tasaareel ñu ko.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadil xaatimi nabiyin wa ala alihi tayyibin wa ala jamii anbiyahi wa mursalin wa ala ibadillahi salihin min ahli samawati wal ardin. Mbokk yi teewee Sopp Farokh, seen mbokkam taalibe Mouhamadul Mujtaba Ndaw Ibnu xalifa Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Sidi Alaaji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu moo leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi. Sunu borom tànn nuyoo boobu jox ko xeet wi nga xam ne moo ko gënal ci xeetam yi, muy umutu Sidina Muhammad. Nuyoo boobu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sope Farokh TV.
Ñu ngi jël nuyoo boobu di ci tofal sunu siyaara jubale ko ci alxalifa li taifatul homariya sul manaarayni xaadimatul xadriya mawlaaya Cheikh Mouhamadul Bachir Omar Ndaw. Ñu bokk ñaan mu yàgg fi te xam jàmm lool, moom ak mboolem njaboot ak Sidi Alaaji Omar Ndaw gi. Ñu ngi koy nuyu ci nuyoo bu sell bu tedd booba, di ko ziyaara, ziyaara boo xam ne ziyaara ak tëbbu la. Di nuyu njaboot gi yëpp, di leen ziyaara, di nuyu àddina yëpp, képp ku ñu seetaan ak ku ñu seetaanagut. Te it nga gis ñu ci site bu sell bu tedd bii nga xam ne itam yëpp fa tabaarakallaahu, moom site bi mooy tasaare mbiram Yàlla ak yonent Yàlla bi. Itamit mooy fa tabaarakallaahu lépp loo xam ne xeeti xam-xam la yuy béyee ko ci xadra bu sell bii di pay bu màgg bii nga xam ne pay bu siiw la ci pay yi, pay li hit boo xam ne fa tabaarakallaahu mboolem pay yëpp royukaay la ci kaw pay yi, di peewu Sidi Alaaji Omar Ndaw bi radiyallahu taala anhu.
Dëkk bu sell bu màgg bile di dëkk bu sell bi di Daaru Salaam, ci weeru màgg wu sell wile. Fa tabaarakallaahu, nuyu na ñëpp, siyaare na ñëpp, képp ku ñu mën a seetaan ak foo ñu mën a seetaanee ak heure boo ñu seetaan rek, baal xel ne jox nañ la sunu loxo, taf koog sunu sa loxo ak sunu loxo, ziyaare la, saafuwante ak yow, di sàkku hit nga ñaanal ñu jàmm, te it di la wax ne la ñu ngi lay ñaanal jàmm. Képp ku seetaan lii rek, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak sutura, lépp loo bëgg Yàlla defal la ko. Tabaarakallaahu, ñu ngi nuyu mboolem njaboot gi, di siyaare haat, di tëbbu haat ci biir weeru sell wu tedd wi nga xam ne mooy weeru yonent bi. Weer yëpp weeru yonent bi la, ndax weer yëpp weeru yonent bi moo tax yonent bi salaay salaam moo tax ñu bindi weer yi. Waaye suñ ne weer yi weeru yonent bi la, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci weer yi la ko Yàlla def mu juddu, juddoo ci ñu sell, juddoo ci ñu tedd, muy ñaari waajur yoo xam ne ñaari waajur yu tedd lañ, yu sell lañ, di Zaydatuna Aminatu bintu Waxbin ak Abdullahi bun Abdul Mutalib. Fa tabarakallahu, ci yonent bi mu ngi jógee ci waajur yu sell yu tedd yooya. Kon nag su ko defee ñu ngi leen di nuyuwaat ci weeru sell wu tedd woowu, di leen siyaara, di sagoo sit bii nga xam ne moom lañ jàkkaarloo. Fa tabarakallahu, di ko bégee, di nuyu Cissé mi nga xam ne fa tabarakallahu hittam yëpp mooy taataan ay xam-xam ci biir dëkk bu sell bu tedd bii, tasaare ko ci mboolem àddina bi, ñëpp ñëpp teg ci bët. Su ko defee nag, Cheikh Bachir Dieng Ibnu Babacar Siddeex, tabarakallahu, baayam suñ ko tuddee ñëpp xam nañ ko. Mu laaj ñu lu am solo ci siira, ndax it nag siiratu nabi suñ ko waxee lépp yonent bi rek ci biir yoon wi la. Kon jaadu nañu xam lu yonent bi. Te it nag olof daf ne soo bëggee am njëriñ wala nga bëgg am ñaan ci waajur, fonkal ay doomam. Soo amee benn cët booy joxe, soo joxee nday mu mer, baay mën na mer, soo joxee baay nday mën na mer, waaye soo joxee doom, fa tabaarakallaahu, baay dana bég, yaay it dana bég. Kon yaakaar naa ne suñ tànnee ak wax jëmale ko ci njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañ dàkk it xolub yonent bi. Ndax nag ku am doom bëgg nga ñu xam ko, ku am doom it bëgg nga ñu ràññale ko. Fa tabaarakallaahu, sidina Muhammad sunu borom dénkoon na ko njaboot, dénkoon na ko ay njaboot yu góor ak yu jigéen. Waaye nag ci ulamaa u siira yi, borom xam-xam yi nga xam ne dañu am xam-xam ci wàllu doxali yonente bi, am nañ ci ixtilaaf, ndax am na ñu ne yonente bi salaay salaam yi mu jur ñëpp gën li gën a bëri ci lim dañ ne 12 doom la, te loolu moo gën a bëri ci lim ci waxi ëxlu siira yi. Am na ñu ne déedéet, yonente bi alayhi salaatu wasalaam li mu jur yëpp juróom-ñaari doom la. Am na ñu ne li gën a néew ci doomu yonente bi juróom benni doom la. Kon yow mi may déglu, soo ma dégloo bëgg a xam njabootu yonente bi, dinaa la layal, wax la juróom benn ya ca ña ko wax, wax la juróom ñaar ya ca ña ko wax, wax la ba wax la 12 ya ca ña ko wax. Ndax it nag njabootu yonente bi ci yonente bi lañ bokk, te it dañ leen war a xamlu, ndax kenn du bind lenn ci siiratu nabi alayhi salaatu wassalaam te it nag boolewoo ci njabootam. Ndax nag suñ la kii moom la, dañ la laaj ci am na doom wala amul doom. Suñ ne am na doom nag, ñu leerlu ñan ñooy doomam ci góor ña fu ñu yem, am nañ soxna wala amuñ soxna, comme ni ko Cheikh Basir laajte, ca jigéen ña fu ñu yem, tabaarakallaahu, ñi ca sëy ak ña ca sëyut, ak it ña ca am doom ak ña ca amut doom. Soo ma dégloo rek ma topp la ca loola. Wax ji yëpp dañ koy tënk rek ci wéyi Sidi El Hadji Omar Ndaw, ndax radiyallahu taala anhu Yàlla da koo may bawlu dara rasulullahi moom Sidi El Hadji Omar Ndaw. Xanaa xamoo ne doom yooyu suñu kabir bi, suñu docteur bi nga xam ne moom li may faj mooy xol bu feebar, muy Sidi El Hadji Omar Ibn Ali, Mu fonkoon guddik Rasulullah, mu jaral ko lu ne, Yàlla may ko xam-xam, mu def ca xam-xam bu lu yéeme, muy dem ca xam-xam booba fa tabaarakallaahu ba Seydi Alaaji Omar Ndaw tënkal ñu njabootu yonent bi. Moo tax damay wax ne Seydi Alaaji Omar Ndaw kenn la ci awliyaaw yi, ndax mbindam yëpp muxtasar la. Muxtasar mooy loo xam ne lii dañooy gàttal ay laf soom te maanaa wa yaatu, mooy baat yi dañoo gàtt. Xamoo tey téere bii li ci ne ci xam-xam suñ ko saraawoon mën na nekk ay toni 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 téere yoo xamante ni mooy laxasu ci téere bi. Waxuma la yowaqit lawlul makkunoon képp, su nekkoon dañ koo saraa mën na nekk ay toni toni téere moom lawlul makkunoon bi. Fa tabaarakallaahu ci ñeenti bayit ci la ñu tasal njabootu yonent bi. Moo tax ma ne Seydi Hadji Omar daf ñu jàngaloo téereem bi lu bëri dafa def muxtasar, benn bayit ci la lay tënkal li gaa yi def ci ay téere téere. Fa tabaarakallaahu soo demee ci lawlul makkunoon ca bind mu njëkk ma lu tolloog 125 ci xat, soo demee da nga dégg ca bayit ya njëkk ya, da nga dégg mu ne wala aba xaasima, wala nga ne wala aba xaasim sul arshi qismatuhu mu waibal fitli mu waibal fatli wal anwaari lil qudami zaadal Abu taayir ruslu haybatuhu minhu taharuhum turan zawi dihami. Bu ko defee taaba Abu tahib, da nga dégg mu ne taaba Abu tahib almutaaru min fudalaa saatan wa ruxyan wa wasfan xayra mutanam. Soo demee da nga dégg mu ne hamma Abul xarmi Ibrahima rufqatuhu awlaha bi xiili malikul mominul harami. Ñeenti bayit yooyu la Seydi Hadji Omar tënk njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it wax naa la ne la am na ñu ne juróom-ñaar la, am na ñu ne juróom-ñett la, am na ñu ne fukk la, moom njabootu yonent bi ak ñaar. Soo maam daf ne wala a méngoo na sul arsi boroma xaras ta mooy Yàlla, méngoo ni mbiru kan aba xaasim, bàyyi xaasim. Kon yow miy déglu yonent bi amoon na ku ñëw wax xaasim. Soo ma dégloo doom yi ñu wax ne juróom benn lañ, ñeent yu jigéen ñi sax na. Ittifaax yi borom xam-xam yëpp ittifaax nañu yonent salaay sallam, dégg nga de ñeenti doomi jigéen la am, waaye ci góor yi ci la ixtilaaf bi am, ñii di nangu ñii di bañ. Ñi wax ne juróom benn la, soo demee ci téere yi dañuy wax ne yonent bi xaasim la jur ak ki ñuy wax Ibrahima ci góor. Su ko defee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow mi man laaj juróom benni doom yi laa lay tënkal, ñeent yi jigéen lañ, jigéen ñi moom ñëpp ittifaax nañ ci ne yonent bi doom yi jigéen ñi ñeent la. Su nekkee juróom benn la, ñaari doom yi góor la am, ka ca njëkk mooy xaasim, ka ca mujj mooy Ibrahima.
Sope Farokh TV.
Muy ñaar. Nga dem ci Seynabu, Roqiyatu, Umu Kolsom, Fatimatu, mu jox la juróom benni doom. Ca ña wax ne yonent bi juróom benni doom la am, ñi wax ne rasulullahi juróom ñaari doom la am, dañ ca boole doom ji ñëw wax Abdullahi. Kon da ngay jël Xaasim, jël Abdullahi, jël Seynabu, jël Roqiyatu, jël Umu Kolsom, jël Fatimatu, sogo jël Ibrahima, ndax moo ci mujj. Juróom-ñaari doom yi am na ñoo xam ne loolu lañ wax ne yonent bi doom yi la am sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ji nga juróom-ñaari doom yi yëpp ak juróom benni doom yi ma la limal, kenn rek la ci Xadijatu jur mooy Ibrahima. Ñi ci des ñëpp Xadijatu moo leen jur, bintu Xuwaylid. Kon nag wax naa la ne la am na ñu ne fukki doom ak ñaar la, fukki doom ya ak ñaar ya wax naa la juróom-ñaari doom. Wax nañ ne Xadijatu seexaat na ñaari cheikh yu bokkut, am na ku ñuy wax Tahib, am na ku ñuy wax Mutahib. Nga teg ko ci juróom-ñaar, juróom-ñaar nga teg ci ñaar, ñaata la? Juróom-ñeent. Wax nañ ne seexaat na beneen cheikh ku ñuy wax Tahir ak Mutahir.
Yeneen ñaar nga tegaat ko ci juróom-ñeent ñaata la? 11. Wax nañu yonent bi amaan na ku ñuy wax Abdul Manaaf, muy 12 doom. Kon yonent salaay sallam, kon ëxlu siira am na ixtilaaf. Yow miy déglu di seetaan, am na ñu ne juróom benni doom la am, am na ñu ne juróom-ñaari doom la am, am na ñu ne 12 doom la Muhammad am. Doom yi nag Sidi Alaaji Mado tënkal nañu ko. Nee na wala méngoo na sul xar si boroma xaras, méngoo na mbiru aba xaasim bàyyi xaasim. Li mën naa la xaasim, mu ne xismatuhu mu ne cëram. Mawaahibul fadli, yonent bi salaay salaam mooy mayu ngëneel, wala waar yi mooy may leer lil xuddi mi ngir càng gim do. Am na ñuy firee xuddi mi jiitu xuddi mi googu sangalaay firi. Yonent bi mooy mayu waay ngëneel, mooy mayu waay leer ngir daraja ji ko Yàlla jox. Ba tey mu ne saada Seydi Alaaji Omar Ndaw mooy wax, sangal na abo tahir bàyyi tahir. Li mën naa la fi tahir. Kon yonent bi am na doom ji ñuy wax tahir. Tahir moom moo yóbbaale mu tahir. Kon cheikh yi lu am la. Abo tahir bàyyi tahir ruslu maam ne kooku sangal na bàyyi tahir, sangal na rusla yonente yi. Saada sangal na abo tahir bàyyi tahir rusla yonente yi. Yonente bu sangu yaa ngi sangoo ci sangu Rasulullah. Mu ne ihibatoo ñoo ñooy soppeem. Minu tukkee na ci Rasulullah taaruhum la laabal yonente ya. Bàyyi tahir moom moomu ci la yonente yi laabee. Turan ñëpp zawi dihami muy borom a puguriw wala muy borom ak may moom yonente salaay salaam. Ba tey taaba teena aboo tayib bàyyi tayib. Kon am na doom ji yow tayib, tayib moo yóbbaale mu tayib. Kenn du Seydi Alaaji Omar Ndaw. Fi ne Xaasim moo yóbbaale Abdullahi yi mañ doon wax. Tayib moo yóbbaale Tahir, moo yóbbaale mu tayib, Tahir moo yóbbaale mu Tahir. Su ko defee mu ne taaba teena aboo tayib bàyyi tayib. Al muxtaaru kade kuñ tànn min fuddalaa tukkee ci ay ngëneelam. Teena saatan ci jëmm wa ruuxan ak ruuxu lépp a set. Wa wasfan ak melokaan xayra muxtarami moo gën ci ku ñu xormal sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey mu ne xamma jiitu na kan aboo xar mi bàyyi sang bi, sang ban mu ne Ibrahima, Ibrahima laa wax. Kon wax nañu Ibrahima. Mu ne jiitu na rufqatuhu mboolem yonente yi mooy settem nga. Mu ne awlaa yonente yi moo gën a yella bil xalili ci xaritu bi xalili mulki nekk xaritu Yàlla moo ci gën a yella ci ki ñuy wax Ibrahima ne xaritu Yàlla. Ndax yonente bi moo gën a yella xaritoog Yàlla ci Ibrahima. Mu ne Yàlla mi nga xam ne moo minul xarami moom mooy kóllëre xorma, mooy xurumbata mooy màkk ndax xam na fa nekk. Kon ñeenti bayit yi tënkal na la li ma la wax. Indi naa la Taahir, indi naa la Tayib. Am na ñu ne déedéet, Taahir ak Tayib mooy Abdullahi. Suñ ne aboo Taahir, Abdullahi lañ ci jublu. Suñ ne aboo Tayib, Abdullahi lañ ci jublu. Am na ñu wax loolu. Waaye ci tënk gàtta, Rasulullahi salaay sallam 12 doom yeeg ñaar ya, tey boo ci 12 doom soo ci génnee ñeent lu cee des? Juróom-ñett moo ci des. Kon xanaa kon doomi góor yëpp juróom-ñett la. Kon da ngay jël Xaasim, jël Abdullahi, jël Ibrahima, jël ki ñoo Abdul Manaaf, jël Tahir, jël mu Tahir, jël Tahib, jël mu Tahib, mu juróom-ñett doom yu góor. Kon loolu la am ci waxi ñenn ñi. Am na ñu ne déedéet, Xaasim la am ak Abdullah ak Ibrahima. Am na ñu ne déedéet, Xaasim ak Abdullahi rek la am, Xaasim ak Ibrahima rek la am, mu juróom benn ci ña wax juróom benn. Kon loolu mooy juróomi doom yu góor yi Rasulullah. Doom yu góor yooyu yëpp ku ci gën a dund mooy Xaasim, te 2 at la am. Kon Xaasim amul jabar. Kenn ku ci nekk mbóosóor amut, dem ba jot jënt amut. Xam nga li tax? Yonente bi boo amee doom mu jot jënt, dañuy def ci moom risaala, te yonente bi xamut risaala dootul am gannaawam sallallahu alayhi wa sallam. Mooy xaatimu nabiyina wa imaamu mursilina.
Kon doom yëpp ki ci mag ci at ci góor ñi Xaasim la, te 2 at la am. Kon tënkal naa la doomi yonent salaay sallam yu góor ñi, ma wax la yu jigéen ñi. Yu jigéen yëpp mujj nañ nekk ci diinam gi, waaye yu jigéen ñi ñëpp sëy nañ. Doomu yonent bi jigéen yëpp xam nañ jëkkër sëy. Am na ñu ci am doom, kenn rekk ci amul doom mooy Umu Kulsum. Ma wax la ka ca mag ca jigéen ña mooy Seynabu bintu yonent bi. Seynabu bintu Muhammad moo mag ci doomi yonent salaay salaam ci ñu jigéen. Am na ixtilaaf sax ñu ne Seynabu ak Xaasim ku ci mag, ndax Xaasim moo mag ci góor ñi. Keroog ba Xaasim génnee jamono, ki ñuy wax Haasil Ibnu Wayil dafa dox ci mbeddi Makki ne Muhammad ab tar la, kum xam mu dee manta am doom. Ci la Kawsara wàcc, inna ataynaakal kawsara fa salli li rabbika wal hari inna zaalika huwal abtar. Ñu ne ko Muhammad du abtar, yéen ay abtar, mooy koo xam ne ngir tam day dagg, waaye Muhammad mujj na di am ay doom sallallahu alayhi wa sallam. Seynabu sëy na. Seynabu ba mu màggee mu ngi judd ci yonente ba mu amee 30 at ci la judd. Yonente ba mu takkee Xadijatu 25 at ci la takk Xadijatu. Fekk na ba mooy takk Xadijatu, Xadijatu mu ngi am 40 at, Xadijatu magee ko 15 at. Ñu ne Xaasim moo mag, ñii ne Seynabu mag, waaye li gën a siiw mooy Xaasim a mag. Seynabu daal ba yonente bi amee 30 at ci la judd, te 25 at ci la denc Xadijatu. Seynabu ba mu demee ba jotu sëy, sëy na. Jëkkëram mu ngi tuddoon Ibnu Rabia, moo ko takkoon. Keroog bañ joxe yonente bi risaala, am na ñu ne Ibnu Rabia dafa ñëw tuub gëm yonente bi, Seynabu tuub gëm yonente bi, ñu continuer seen sëy. Ndax l'islam yéen ñëpp su ngeen dooyee chrétien wala ngeen doo xéeféer, ngeen bokk dugg ci diine ji, sharia li mu nangu mooy boobaa sëy bi day continuer, duñ ko takkaat. Waaye su nekkee ne jigéen ñi dafa tuub, góor gi tuubut, islam li maye sëy boobu day jeex, du continuer. Su nekkee ne nag day continuer, kële su nekkee dafa ñëwaat duggaat ci biir diina, bu nee tuubut tuubaat duggaat ci biir diina, dañoo takkaat sëy bi mu continuer. Am na ñu ne Ibnu Rabia ba Seynabu ba risaala ñëwal baayam mu dem jébbalu, Ibnu Rabia da ko fosé. Am na ñu ne Ibnu Rabia da ko fosé, bañ na daf ko fosé nag dem na diirab 2 weer, am na ñu ne diirab 2 at, mu wëlbatiku jëlaat ko, mu dal di tuub, ñu joxaat ko ko. Bañ ko ko joxaatee ci la am doom moom Seynabu. Seynabu am doom ji ñëw Aliyun, am doom ji ñëw Umaamatu. Aliyun yonent salaay salaam da ko fonkoon, doomu Seynab la, xam nga kon sël ci yonent bi. Yonent bi su waraan gëlëm wala mu war fas, daraan jël Aliyu moomu nga xam ne doomu Seynabu la, porté ko ci gannaawam, wéttalam la woon. Umaamatu yonent bi da ko fonkoon, Umaamatu bëriwutoon nelaw, du daan nelaw guddi. Umaamatu fajar bu jotaan rek mu yeew, lim daan nelaw guddi bëriwut. Umaamatu yonent bu daan julli suba teel moom la daan jël di ko teg ci doo xam gi. Soo déggee ñu ne yonent bi dañ daan julli gàddu ab sëtam, sëtam boobu Umaamatu la tuddoon, Umaamatu bintu Rabia di doom ci Seynabu bintu yonent bi salaay sallam. Kon Seynabu sëy na ak Ibnu Rabia. Seynabu am na ñaari doom ci Ibnu Rabia, am na ku ñëw Aliyun, dégg nga de, Ibnu Rabia, am na ku ñëw Umaamatu bintu Rabia. Aliyun moom la daal yonent bi di togg ci gëléemam ga, Umu Rabia Umaamatu moom la daal yonent bi doon gàddu su daan julli suba teel. Umaamatu mii nga xam ne doomu Seynabu la, Sidina Aliyun takk na ko. Sidina Aliyun du takkoon da Fatimatu, Fatimatu ak Seynabu luñ bokk nday ak baay. Waaye xanaa xamoo ne gannaaw Fatimatu Seydina Aliyu takk na Umaamatu. Ba mu takkee Umaamatu amutu Umaamatu doom, yàgguñ. Yàlla dogal, Yàlla dogal, Yàlla dogal, Yàlla dogal, Gannaaw Yàlla dogal Umaamatu Seydina Aliou ba mu ko takkee yàggut ak moom. Seydina Aliou ba mu doon génn ak jamono, dégg nga de, Seydina Aliou ba mu doon génn ak jamono dafa bartale ne Muqiiratu takkal Umaamatu. Muqiiratu ba mu takkee Umaamatu ci la Umaamatu jur ki ñëw Yaxya. Umaamatu sët la ci yonent bi, Seynabu moo ko jur. Umaamatu jur Yaxya. Kon Seynabu am na ñaari doom, Xaliyun, Umaamatu. Xaliyun ci gune la dee. Umaamatu moo am doom ndax Xaliyun takk na ko, xamuta Xaliyu doom. Xaliyun génne jamono dénkoon ko Muqiratu, mu takk ko moo am doom Yaxya. Ngir teg Seynabu foofu la yem. Su ko defee Roqiyatu doom la ci yonent salaay sallam, moom it sëy na ñaari sëy. Roqiyatu ki ñuy wax Xotaybatu moo ko takkoon. Xotaybatu doom la ci Abdul Hussein. Abdul Hussein suñ ko waxee mooy Abi Laab, tuddut Abi Laab. Suratul Masadi moo wàcc di ko ci jàjji, di ci jàjji soxnam sa Umul Jamil, muy wa amratu amalatun hatta bin fi jidiha ablun min mashadi. Tabat ba tabat wàcce, tabat yadaha bi lahabin wa tabba ma ahna anu maaluhu wa ma kasaba sa yasla naara sha'ta lahabin wa amratuhu muy Umi Jamil. Su ko defee Roqiyatu doomu yonente bi la. Xutaybatu moo ko takkoon, doomu Abi Lahab la. Abi Lahab mooy Abdul Hussein. Abdul Hussein moomu ak Abdullah mi jur Rasulullah ñoo bokk benn baay, ndax ki leen jur mooy Abdul Mutalib. Fa tabarakallahu, keroog ba saaroo wàccee, yonente bi ñaari doomam la maye woon kër Abi Lahab, Umu Kulsum ak Roqiyatu. Xutaybatu la mayoon Roqiyatu, Xotbatu la may Umu Kulsum. Keroog ba nga xam ne nag saari wàcc na, la wax Xotbatu ak Xutaybatu ne leen ñaari doomi Muhammad yi duñ fi fanaan, ndax man lay saaga ak seen yaay Umu Jamil. Ndax loolu saytaaneem googu ñu ne moo wàcc, mooy alquran saar wi, ndax naan Abi Lahab torox na, ñaari loxom yi yàqu nañ toskoram. Su ko defee Xutayba ak Xotbatu, kii fose Roqiyatu, kii fose Umu Kulsum. Wëlbatiku na Xutayba gannaaw ba mu fose Roqiyatu, ci la dem ci yonent bi, fekk fi mu toog ci penc mu saagu ko, fekk yonent fi mu toog mu poñe ko, xotti mbubu yonent salaay sallam, ne ko nag saar yu wàcc yaa ko fabriqué, ngeen da saaga sama baay ak sama yaay. Wa amraatuhu amaalatul hatab, mooy Umu Jamil, mooy soxna si Abi Lahab. Ñooy jur Xutayba ak Xotbatu. Ñooñu Xotbatu ak Xutayba, kenn ki moo denc Roqiyatu, kenn ki denc Umu Kulsum. Su ko defee mu xuloog yonent bi moom Xutayba, xotti yéreem, dal di ko saaga. Yonent bi na ko yàlla nga daje xaju gëddaan kat, xaj boo xam ne da lay riital, mane la ray la. Xutayba danaa dem saam di commerçant, bañ dëppee bàyyi ñëw saam, am benn gaynde, am na ñu wax lool, am na ñu ne xaj la bu rek mel ni kuñ xërtal, muy tëb di dal jëmali mbooloo ma. Xutayba ne gaa yi di daw, Xutayba ne kii jëmul ci yéen, kii ci man la jëm. Kela ba ma fosee Roqiyatu, kela ba ma ko fosee, yonent bi ñaanal na ma ne xaju gëddaan kat yàlla dal sa kaw. Xaj boobu moo ko mujj a rey. Seetlu nga li ma wax. Su ko defee nag Xutayba ne leen ñaanu yonent bi moo ma dal. Kon nga xam ne ñoom xamoon nañ yonent bi, waaye mënuñu woon a nangu yonent bi. Su ko defee gannaaw loola ci Xutaybatu ak Utba fose nañ ñaari doomi yonent bi, ñu jël Roqiyatu may ko Seydina Ousmane. Ñu may ko Ousmane mu nekk ak moom. Roqiyatu di doomu yonent bi, xam na doom, jural Seydina Ousmane ki ñuy wax Salil, jural ko ki ñuy wax Abdallah. Gannaaw gi Roqiyatu gaañu, ñu jëlaat Umu Kulsum muñ mayoon Xutayba, ñoom ñaar ñu doon sëy ci kër ca kër Abi Lahab, ñu jëlaat Umu Kulsum joxaat ko Ousmane, ñu ko soo nooray ni ñaari leer yonent bi moom la doon denc. Fa tabaarakallaahu ñu jox ko Umu Kulsum, mu nekk Umu Kulsum. Roqiyatu Abdoulaye mi mu amoon, wax nañ ne li ko rey ganaar moo cof ci bëti, fekk mu tëdd mu cof ci bëti, Bëti néew yi ci la demee ci la dee. Waaye nag ki ñuy wax Salil moom ci 6 xatu gàddaay yonent bi ci la dee. Roqiyatu ba mu génne jamono ñu jël Umu Kulsoom may ko Ousmane. Ousmane yore ko waaye amut ak Ousmane doom. Umu Kulsoom amul doom. Suñu la laajee doomu yonent bi kan moo ci sëy te amul doom, mooy Umu Kulsoom. Fa tabaarakallaahu Umu Kulsoom yi dal di faatu, mu suul ñaari doomu yonent bi. Yonent bi ne Fatimatu moo fi des te amugul jëkkër, te fekkoon na loola Jibril ci ñëwam yi ñëwal na Muhammad ne ko sa Fatimatu bi Yàlla nee na bul ko maye. Ca maye gi bala mooy am ndigal lay doon, ca aras lañ ko takkee, moom Yàlla suñu borom mooy fas sëy bi. Heure bu ma solowee man Seydina Jibril dinaa ñëw solol la ne la nag nangam nga koy may, waaye nee na bul ko maye. Yonte bi dal di wax Ousmane ne ko su ma Yàlla dénkoon ay doom yu jigéen ba mooy Fatimatu mii nga xam ne ndigal laa cee xaar, danaa la ko may, buy dee ñuy suul ma lay may ba mat ay milliards yu doom, ndax yéene naa la ko yow Seydina Ousmane. Te boobu Fatima moo des ci jigéen ñi. Wax naa la Seyna bu faatu na, wax naa la Seyna, wax naa la Roqiyatu mujj na jox nañ ko ko, wax naa la am na moom ay doom ñu jox ko Umu Kulsum mu sëy ak moom dee, mu dal di génn jamono. Yonent bi yéene ko njaboot ju bari. Su ko defee ñu nag wax nañ ne Umu Kulsum amul doom mu génn jamono. Ah, yonent bi tànn ñu sell, tànn Asma bintu Abubakrin na ko sang ko, tànn ki ñuy wax dégg nga de Asma bintu Homoysin moom la tànn na ko sang ko, tànn ku ñuy wax Safiyatu soxnam la woon, tànn ku ñuy wax Xatiyatu ne leen sangaleen, ñoo sanga Umu Kulsum. Kon wax naa la ñuy sëy ak ñi am doom. Fatimatu ñëw nag ndigal wàcc. Jibril na cëng Muhammad, mu ne la bayk, mu ne kon nag ndigal wàcc na ci Fatimatu, suñ borom ñu ne nee na nga may ko Aliyun. Ah, xanaa xamoo ne afa Aliyun, Sidna Omar, Sidna Abubakrin ñëw na ñaan ci yonent salaay salaam, ñaan ko Fatima. Ousmane ba mu suulee Roqiyatu suul Umu Kulsum ñëw na ñaan ci Fatima. Ku ñëw ci saaba yi bu ko ñaanee Fatima, ah yonent bi ne ndigal lay xaar. Abubakrin yonent bi denc na doomam soxna Aysatu. Seydina Omar yonent bi denc na doomam soxna Habsatu. Ñoom it ñu ñëw gis Fatima ni ko yonent bi fonkee ak taar bi ne ci soxna Fatima, ñu ñëw ñaan ci ko, mu ne ndigal lay xaar ci Fatimatu. Kooku mooy Fatimatul Kubra. Lii dal jigéen ñi masta dal Fatima. Fatima masta gis regal. Moom kenn rek lañ wax ne moo toog ci maqamu xutbaaniya. Ku dul Fatima manooy toog ci maqamu xutbaaniya ngay jigéen manta ne, ndax regal ngay gis, te ku gis regal du xam maqamu xutbaaniya. Fatimatu masta gis regal. Lii dal jigéen ñi masul koy dal. Masta tëb julli, masta fay ko. Benn jigéen joo rek ci lañ ko déggee. Ñu ne ko may ko Aliyin, ñu may ko Aliyin. Bañ koy may Aliyin, Aliyin amul dara, tous Aliyin amul. Benn bubu koŋ la yore, moom lay xare. Keroog mu moom la jël di wër di ko jaay. Seydina Ousmane ne ko lan la? Mu ne ko fañ ne man Fatima lañ may may, waaye aw ma can mu mi laa yor. Ousmane dafa amoon xalal. Ousmane ne ko kaay, mu ñëw mu jël mu bi, mu ne ko ñaata nga ci bëgg? Mu ne ko nangam ci dinaar. Ousmane konte jox te ko demal ngeen ceneen loolu. Ñu jël xalal ja can ci Fatimatu, can jigéen a ko moom. Muhammad jël can ga jox ko Fatimatu. Aliyun war a ñëw, mu jël can ga toggal ci Seydina Aliyun reer. Mu toggal ci Seydina Aliyu reer, ganaar yu neex, def ci liminaat yu neex ci suñ jamono bi. Fatima nag togg ba pare yëkkal Seydina Aliyun mu lekk, mu yekk yekk ne bii sama baay laa ko yët Seydina Muhammad. Fatima jël yàkk ba yóbbul baayam, wax la saaba yonent bi. Fatima yóbbu ba mu yóbbee Muhammad dal di dippi yàkk bi, yàkk bi ganaar yi rafet lool, togg gi neex lool. Muhammad ne man de du ma ne ci kaw suuf lu neex lu rafet lii ñu andil ma ko, te ki ko andi sama njaboot la, man ma koy lekk te Seydina Abubakar lekku ci. Te Abubakrin Ba nit ñi bañee moom a nangul. Xenu jël yekk bi xen ko nit ne ko demal nga joxal ma ko Abubakrin. Yekk bi yegg kër Abubakrin. Abubakrin ne Muhammad ma yekkal. Abubakrin dippi yekk bi, yekk bi rafet lool, mu ne yellut. Sidna Omar ne ci kaw suuf, ma ne ci kaw suuf, yekk bu taaroo nii Muhammad jox ma ko, te Sidna Omar moom mottali saabu yi 40. Yellut ma lekk yekk bu mel nii te Muhammad jox ma ko te Sidna Omar lekku ci. Waxat waa ji ne ko xelul yekk bi nga dem ba ci Omar na ko Abubakrin moo la ko yekkal. Yekk ba dem ca kër Seydina Omar, ba mu yeggee ci kër Seydina Omar, Seydina Omar dippi yekk bi, yekk bi taaru, mu ne Abubakrin moo ma bëgg. Yekk bi bàyyee ko ci moom, mu ne du ko lekk mukk ngir taaru yekk bi. Waaye man it Omar Yàlla may ma ngor may lekk yekk bii te Seydina Ousmane du ko ñam. Ne yekk bi ki ko xenu woon munu ko yóbbul, joxal ma ko Seydina Ousmane. Yekk bi yegg ci kër Ousmane, Ousmane dippi yekk bi, yekk bi Ousmane gis taaru yekk bi, yekk bi neex gim neex ak ni mu war a mel. Ousmane ne yellut yekk yi ma koy lekk te Seydina Ali ne fi. Waaye xoolal yekk bi kër Seydina Aliyu la bayee ko, jaar ci kër Seydina Muhammad, jaar ci kër Aboubacrine, jaar ci Omar, jaar ci Ousmane, ñu war ci Ali. Nga xam ne saabu yonent bi, yonent bi moo ne sama saabu yi kenn du jumi, dañ mel ni ki benn bidéo, benn lañ, kenn du leen tàqale. Seydina Aliyun ñu may ko Fatimatu, Fatimatu njaboot la, jural ko ku ñuy wax Huseynu, jural ko Muhasin, jural ko Hasan, jural ko Seynab, jural ko Umu Kalsom, jural ko Roqeetu. Soo xoolee kon Fatimatu xam na juróomi doom, ñett yu góor am ñett yu jigéen, juróom benni doom: Muhasin, Hasan, Husay, Seynabu, Umu Kalsom, Roqeetu. Lii la Fatimatu am ci doom, xama ko Sidina Aliyun karamallahu wajhu. Fatimatu doom yi la am ak Sidina Aliyun. Doom yi jigéen ñi dund nañ ba am njaboot. Muhasin wax nañ le moom la njëkk am, dundut lu yàgg, am na ñu ne xat la am, am na ñu ne matut ko. Waaye Xasana Huseenu ku ne xam na leen, ndax gannaaw Muhammad, gannaaw Fatima ñu ngi fi woon, dañ leen mujjoon a rey, muy xisa bu yaatu ngir lan bëgg nguur képp. Moo tax nag giiru Muawiya dal di leen faagaagal, ne deret yonent fekk mu ngi ci kaw suuf kenn du leen jiite, ndax nit ñi ñëpp kenn du gis deret yonent bi di topp beneen deret, te ñoo bokk ñoom i neen, te ñi leen rey ay julli lañ ca lañ wax. Waaye bëgg daraja ak bëgg àddina moo tax ñu faagaagal sëtu yonent bi. Hasan ak Ousseynou am nañu ay doom, Abdul Qadir Jaylaani Huseyni yu la, Seydina Ahmad Tidiane Hasani yu la. Ñoo ñëpp ku nekk ba sët yi ngay gis ñu ngi bàyyee ko ci doomi Fatimatu yi. Kon ma tënk la doomi jigéen ya. Seynabu mu Fatimatu may nañ ko ku ñuy Abdallah. Seynabu mu Fatimatu xamoon na doom Xaliyun ak Habaas, xamoon Muhammad, xamoon Umu Kolsom, amoon na Muhammad moom Seynabu ak kañ ko mayoon muy Abdallah. Umu Kolsom mu Fatimatu waxoon naa la ne la Fatimatu am na Umu Kolsom, am na Seynabu, am na Roqiyatu. Umu Kolsom mu Fatimatu mii di mbokki Seynabu mayoon nañ ko Seydina Omar ibn Khattab, mu am ak moom doom, xam Seydou, xam Roqiyatu. Kon fa tabaarakallaahu mu ngi bëgg a guddi, waaye Hasan ak Ousseynou ñoom ñoo gën a yaatu ci famille, ndax tënkal naa la Qadir Abdul Qadir Jaylaani Huseyni yu la, Seydina Ahmad Tidiane Hasani yu la. Boo toppee seen maa bi rek mu yóbbu la foofu. Kon ci tënk gàttal yonent bi daal lii mooy njabootam. Soo delloo ca mbindam Seydi Hadji Mandaw rek mu jox la ko. Nee na yonent bi daal mooy ki nga xam ne moo njaboote Abdallah, njabootu Xaasim, njaboote Ibrahima, njaboote Tahir ak mu Tahir ca ña ko wax, njaboote Abdul Manaaf, njaboote Tayib ak mu Tayib, njaboote Seynabu, njaboote Roqiyatu, Njabootu Umu Kolsom, njabootu Fatimatu bintu Muhammad. Kon ñii ñooy doomi yonent bi. Ixtilaaf bi loolu la ca góor ña, ñii ne dañu juróom benn la, ñii ne juróom-ñaar la, ñii ne 10, ñii ne juróom-ñett la ca góor ñi, waaye jigéen ñi moom amul ixtilaaf. Kon su ko defee